Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alanbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen Mobile TV Al Azhar Touba, ñu ngi dellu di leen nuyu, di leen ziyaare, di leen balu àq, di leen balu àq, di ñaan suñu Borom subhanahu wa taala mu boole nu jéggal suñuy bàkkaar te xiir ñu ci ak njub te saxal ñu ci barke Serigne Touba Xaadimu Rasul. Mbokk yi, Al Azhar Touba ñëwaat na ci seen émission spéciale màggal, di leen siyaar bu baax ci bis bu màgg bu tedd bi nga xam ne moom lañ jublu si, mooy bisub màggaluk Touba. Ñu am yéene ci ànd ak yéen ci boroom xam-xam yi, di leen indil ay xam-xam yoo xam ne nii dina am solo, jamono laaj na ko, waaye itam nit ñi soxla nañ ko di ko fàttaliku. Ñuy wër nag boroom xam-xam yi nga xam ne nii fii ci Touba ràññee nañ seen xam-xam, naw nañ leen ci seen xam-xam, seen kàddu leer na, mën nañ ko jotal. Ku ci mel ne Serigne Mbacke Mouhamad Deme mi ñu ñëw fii këram fekk si ko ci émission yi nga xam ne nii moom lañ jagleel waajtaayu màggalu Touba. Ñu ñëw nag ci lu am solo tam loo xam ne nii andeeti na ko, muy al bayatul muridiya, te mooy ak njëbbal. Muy mu wane ne kon maanaam mu loolu di wane ne bépp murit boo xam ne nii sukk na jébbalu rek, lii muy bëgg a waxtaane lu la yitteel la, loo war a xam, ndax loolu dafay mel ne mooy règlement intérieur bi nga xam ne nii boo xasee ne murit laa war nga koo xam. Loola nag moom lañ bëgg a ànd ak moom. Kon Serigne Mbacke Mouhamad Deme, ñu ngi delluwaat di la nuyu, di la ziyaare, di la bàyyee kàddu gi ci leeral gi nga xam ne fas yéene nga koo leeral ci al bayatul muridiya.
Aouzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sëñ Lamine, ñu ngi lay nuyuwaat. Macha Allah, fii moom doo fi gan, ku ñu fi miin nga. Di ñaan ci Yàlla mu yàgg lool te Yàlla nangul nu ko. Tey nag du nu guddal kàddu yu rafet yooyu nga ko ubbee yëpp, ñu ngi koy nangu tey di sof sunuy wax ci say wax. Noonu nga ko waxee, bëgg nañu waxtaane tey texte bu guddul naam, waaye gudd na. Guddul ci ay araf, waaye gudd na ci maanaa. Ndax lu baree baree bare mi ngi ci biir, ci lu jar a waxaat, ci lu jar di wax fu mu toll. Ndax noonu nga ko waxee, dafa mel ni mépp mbooloo moo bokk rek signé nga contrat, joxe nga sa kàddu. Contrat bi murit bi signé ak Yàlla mooy bii. Texte bi mel na ni yéex naa génn. Ndax Sëñ Tuubaa moo ko daan jox mag ñi nga xam ne ëndaale nañ aslëf ci xam-xam ci moom. Mu tënk ci loo xam ne bu ko doon waxtaane ñu ay ab diir bu yàgg lay doon. Mu tënk ko ci aw këyit, di leen ko jox. Man yéex naa cee jot, que sëñ Daam Abdourahman Lo laa ko jëlee, sëñ Xaadim moom sëñ Moustapha. Léegi mu mati at fa laa ko jëlee. Léegi sax mi ngi tàmbali tasaaroo, waaye ba ma koy doog am ñaare koo won mu ne xamu ko. Waaye ndaxam sax bu ma ko fare woon ci mbedd mi it, lii li ci nekk lépp ni ñu ko waxee ni la demee. Contrat bi dox diggante murit bi ak Yàlla, murit bi ak sëriñ bi moo ci nekk, donte kayit wi ci mbedd laa ko fore. Waaye wax naa la fa ma ko jëlee, muy source bu ma nee sa doyloo ci yoonu murit. Texte bi dama koy jàng ba mu jeex. Ñi dégg arabiya fasaa xam liñ ciy wax, ñi ko déggul it danaa ñëw ak ñoom ci ab tënk. Lii mooy texte bi. Ñi ngi ko titré al bayatul muridiya. Al bayatul muridiya, gis naa ku ko traduire ci serment d'un mouride. Peut-être traduction bi maandu na wala déet, waaye noonu daal gis naa ku ko traduire noonu. Waaye lu ma ne sa jàpp la. Ci njëlbéen gi, astaxfirullah al azim lañ koy ubbee ñetti yoon. Waaye ñu ngi koy tëje laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah ñetti yoon. Maa ngi koy jàng. Astaxfirullah al azim, astaxfirullah al azim, astaxfirullah al azim. Tubtu ilallahi Wa nadimtu ala ma faaltu wa azamtu ala annani laa audu ila dambin abadan wa ushidu llaha ala dalika wa asaluhu an yaxfira dunubi wa yataxabbal tawbati wa yuwaffiqani ila ma yuhibbu wa yardaahu. Ucaahidu llaha ahdan laa yanfasimu fi hadihi llahza innani fi hadihi llahza allati fi hadihi llahza allati ana jalisun fiha bayna yadayhi an acmala bima jaa fi kitaabihi wa sunnati nabiyihi wa an aburra walidayya wa ahli wa jiiraani wa ixwaani fi ddiini wa an laa axida ala ahadin minhum wala adurruhu fi nafsihi wa maalihi wa irdihi wa ucaahiduhu taala ala tarki alkabaa'iri kulliha wa inni xad raditu ridaan saadiran an qalbi bil intisaabi ila hadihi tariqa almuridiya alsharciya ka wasilatin amalu bima jaat li wusuli ila mardati wa maarifati llahi wartadaytu an yakuna cheikhi hada murshidan ruuxiyan lahu alxurmatu almutlaqa min samcin wa taacatin bila muraajacatin aw tahaawunin minni maa daama caamilan bilkitaabi wassunna. Wa inni ushiduka ya Allah wa ushidu anbiyaaka wa rusulaka wa malaikataka an laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah, laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah, laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah.
Macha Allah.
Loolu, sëñ Lamine, mooy texte bi ni nga xam ne noonu lañ ko bindee. Ñu ñëw nag ci texte bi ci boppam, nin ko déggee nun ak yin ci mën a génnee ci yoo xam ne li ma waxoon ne lépp lu mënees na koo fekk ci contrat bi séq bi dox diggante murit bi ak taalibe bi wala murit bi ak Yàlla, parce que murit, buñ fàtte ne baat bañ cay toftal moo ko définir. Ba ñuy toftal ci murit, murit kese mooy ku bëgg mbir. Waaye lan la bëgg?
Muridullah.
Muridullah. Kon contrat bi dox diggante murit bi ak laahuma mu bëgg, yooyee lañ faram fàcc fii. Maanaam kuy jébbalu, lii ngay yëg boo ko waxee ak boo ko waxut jamono ji ngay jébbalu. Naka noonu kuy tuub, maanaam jóge ci beneen diine di ñëw ci lislaam, yii ngay yëg boo ko waxee ak boo ko waxut jamono ya ngay tuub. Kon lii mooy contrat bi. Da ngay wax astaghfirullah alazim ñetti yoon. Astaghfirullah alazim mooy maa ngi jéggulu Yàlla mu màgg mi. Ñetti yoon. Ku koy waxoo kenn ku dul Yàlla. Même ku sukk ci kanam nit ku màgg, nitu Yàlla, di wax lii, waxoo kooka. Yàlla ngay wax.
Yàlla ngay wax.
Ndax astaghfirullah alazim nga wax. Maa ngi jéggulu Yàlla mu màgg mi. Yemu ca de. Mu tekke ne tubtu ilallaahi. Istixfaar mooy dellu ci Yàlla rek. Yemu ca, da caa teg ne da caa mel ni luy teg luy fa, parce que dellu ci Yàlla, tuub mooy, boo demee ci téere fiq dañoo wax ne tuub mooy rëccu la nga doon def, buddiku ca ca saasa, dogu ci bañ caa dellu ba noppi. Bu fekkee keneen am na ca xàq ku dul Yàlla, nga jox ko ko. Àq ja mën naa nekk àqi alal wala mu nekk àqi der. Lii mooy at tawbatu nasuux, tuub gu sell. Ku nekk ci jëfi safaan, dem ba rëccu def ga, na ca daal di buddi ko ca saasa, na dogo ci bañ caa dellu ba noppi, na ko seet. Bu fekkee Yàllaa ca am àq, jéggulu gi dana ko ca génne. Waaye bu fekkee keneen da ca am xàq, jéggulu ko rek du doy, na delloo àq ja. Bu fekkee àqi xalal, na dem jox ko borom. Bu dee àqi der, na ko lewlu. Loolu mooy tuub. Mu ne maa ngi tuub tey rëccu lépp lu ma defoon te dogo ci bañ caa dellu. Xanaa mi ngi faram fàcce. Dogu na ci it ne du dellu ci benn bàkkaar. Gis nga, laa audu ila zambin abadan, lii lu rëy la, xeetu waat la. Du ma dellu ci, gis nga, zanbin ji, bu fekkoon dafa ne laa audu ila sanbi, loolu mooy du ma dellu ca bàkkaar bee ma defoon, bàkkaar bi muy rëccu. Waaye ila zambin noonu mu ko defee maarifa, dóor ci ñaari masque yi ci araf yi ci mujj.
Nakira.
Mooy benn nakira, ma nakira, waaw, nakira mu ngoog, macha Allah. Du ma dellu ci benn bàkkaar.
Benn bàkkaar lay firi. Bu mu doon.
Ila zanbin ma.
Waaw, ba noppi tekki abadan. Giirug dund. Maanaam lii ak waat la. Ku ko xas wax, daanaka manees na ne waat nga. Te it contrat bi la tënk ak ki ngay waxal lii. Te neewoon naa la ku ne astafurullah waxoo kenn. Kenn rek nga waxal. Muy sun borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Moom nga waatal lii. Moom nga signal contrat bi. Moom ngay jéggulu. Moom ngay waxal. Waaye da caa teg ne Yàlla maa ngi lay seereloo lii yii may wax. Wa ushidullaha ala salik. Maa ngi lay seereloo yii ma wax. Maa ngi jéggulu. Di tuub yi ma doon def te dul noona. Di rëccu def ga. Dogu ci dootuma ci dellu. Te it dogu naa ci duma toggowaat benn bàkkaar ba faaw.
Loolu lépp nag mu koy seereloo.
Maa ngi seereloo Yàlla lii. Lii lu rëy la.
Contrat bu rëy la de.
Lu rëy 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 la. Maanaam jébbalu mooy lii. Kon sëñ Lamine, sëñ Tuubaa rek a wàcc. Sëñ Tuubaa mi nga xam ne ku masaana jébbalu ci moom, bu amee jot dana wax ak yow ba nga tiit, ba ragal, jàpp ne waa lii moom ndax danaa ci mën a wéy. Waaye bu fekkee ku jàng nga, dana bind lii ci kayit jox la ko. Moom rek a wàcc. Lii ku ko jox ku dégg arabiyatu bi, dara deseloo ko.
Dëgg la.
Waaye ku ko waxtaana ku déggul arab it ba mu dégg ko, nga xam ne kumpa amatu ko ci. Wàcce nga ak moom.
Wàccoo nga ak moom.
Ndax lépp lu ñu signalé ak Yàlla. Bàkkaar bi koo ko defoon Yàlla. Koo ko séqal Yàlla. Boo dogee ci tuub ko, dëkk seero la Yàlla, yaa ngi Yàlla képp la, yoon kenn nekku ci. Kii moom ab tegtal la tey tii di ku la gën a xam yoon wi nga bëgg mu tegtal la ko. Waaye ànd ci ak yow di ko def te dana feeñ ci kanam. Ba tey ci sarti tuub. Bo teg na ci ne maa ngi koy laaj moom Yàlla mu jéggal ma sama bàkkaar yee ma dogu ci dootuma ci dellu. Maa ngi koy laaj mu jéggal ma li ma jotoon def. Waaye maa ngi koy laajit moom Yàlla sama tuub gee mu nangul ma ko. Waaye maa ngi koy laajit lee ma dogoon danaa ko def mu taw feexal ma ci. Ndax bu dul taw feex kat sëñ bi dara du yomb. Moo tax mu tekke wa yuwaffiqani ila ma yuhibbu wa yarda. Te mu taw feexal ma ci lim bëgg te gërëmloo ko. Kon lee mu signé contrat bee mu signé, ndekete moom Yàlla dong la ci yaakaar. Ndax bàkkaar moom la koy jéggulu, moom la bëgg Yàlla nangul ko jéggulu gi. Waaye moom la Yàlla it la bëgg mu taw feexal ko, ndax xam na ne bu dul taw feex Yàlla, lii lépp dara du ci yomb. Ma ngay wéy. Gannaaw bu jéggulu gi jàllee ak tuub yi ak yooyu, faqara bu njëkk bi ci lettre bi loolu lay wax. Waaye ma ngay ñëw nee na maa ngi uahidu llaha ahdan laa yanfasimu fi hadihi lahsa allati ana jalisun fiha bayna yadayhi. Maa ngi seereloo Yàlla, maa ngi siñaloo Yàlla, maa ngi digaaleeg Yàlla ci digaale goo xam ne dog mukk ci jamono ji, ci saa sii ma toog ci kanamam. Lan la signé ak Yàlla? Mu ngi ko ay mbir la yu muy lim. Li mu signé ak Yàlla, li mu diggee ak Yàlla, li mu juboo ak Yàlla, ay mbir la yu muy lim. Ba ci njëkk mooy an amala bi ma jaa fi kitaabihi wa sunnati rasulihi. Digge ne ak Yàlla ne ko li dikk ci li ñëw ci Alxuraan ci ay ndigal yépp danaa ko def. Waaye la ca nekk ci ay tere yépp danaa ko bàyyi. Loolu baat bi firi. An amala ci ma jëfe bi ma jaa fi kitaabihi. Ma jëfe ci li dikk ci téeréem bi muy Alxuraan. Doonte loolu lu jafe la. Waaye moom la murid bi signé. Kii jébbalu moom la signé. Moom la signé ak kan? Ak Yàlla. Waaye ci maanaam ci seeres sëriñ bi mu jébbalu. Mu dox digganteem ak, maanaam du sax doo dox digganteem ak, waaye mu di ko jottali ndigal Yàlla yi te di ko ànd di ko ñemaloo ci yoon wi. Kon lam njëkk a dige mooy toppale ci Alxuraan, waaye du toppe ko ni ko yonent bi doon jàngalee. Bi ma an amala bi ma jaa fi kitaabihi wa sunnati rasul wa sunnati nabiyihi. Benn muy benn. Kon jàppal ne yow mi sukk ci kanam nitu Yàlla jébbulu ngir ànd ak moom di jaamu Yàlla, digg nga ne da nga jëfale ci Alxuraan, waaye digg nga ne da nga dundal sunna si yonent bi. Dundal sunna mooy ni yonent bi doon jaamoo Yàlla nga jaamoo noona. Loolu mooy dundal sunna. Ba ca topp mooy digg nga ne da nga rafetal sa diggante ak say waajur. Birrul waalidayni du ma la wax ni ko Alxuraan fullaale. Fu Yàlla santaane ñu jaamu ko bañ koo bokkaale, teg na ca rafetal ak say waajur. Njekk li waajur am gannaaw Yàlla kenn amu ko.
Ndax bépp njekk, bépp jëf wala bépp teraanga bu am nga séq kook nit, day tege ci teraangul sa ñaari waajur yi la jur. Bala nga naam ne bu dul ak ñoom ya ci topp yëpp du am. Kon digg na ne dana rafetal ay waajuram. Daanaa ko faral di wax, nee naa leen ku la tàggale ak say waajur jëmewu la fu baax. Bokk na ci samay wax ma ko daan wax ci yenn mbir yi. Ndax dem nañ ba jamono léegi am na ñuy woote ci Yàlla, ba noppi di jiyoole nit ak i waajuram. Am na ñu dem ba di néewal ak i waajur, di jiital ak keneen. Loolu, sëñ Lamine, du diine. Loolu du diine.
Du diine.
Waaw.
Wér la.
Du diine. Ku la tàqale ak say waajur jëmewu la fu baax. Ndax waxi sëñ Tuubaa, maanaam bay amru mi ngi nii. Bokk na ci li jullit bi signé ak Yàlla ci kanam kam doxale digganteem ak sariyaam, mu topp ay waajuram, waaye mu rafetal ak ay mbokkam ahlu, waaye mu rafetal ak i dëkkandoom. Gis nga jiiraan, gis nga xuququl jaari ci Alxuraan ak sunna ni mu réyee. Yonent bi nee na Seydina Jibril saa su ma saa ñu dana ko fàttali. Ba nee na bu ñëwoon ne ko Yàlla nee na nit bu faatoo ay dëkkandoom danañ ko donn, du ko bett, ndax wax naa ak moom ci ay yoon yu bari ci mbir yi dëkkandoo. Kon gis nga dëkkandoo solo si ko bay amuri dee jox. Waaye mu tekki nag baat bu yaatu boo xam ne bëgg naa ñëpp dëkk: wa ixwaani fi diin, wa ixwaani fi diin. Kon murit bi fudul fii sax, sëñ Tuubaa wax na ko fa. Sëñ Tuubaa wax na ci Muwaabil Xudduus ne képp dama woy wi dama ndax li ma tiima tax sama xeet faat woy, waaye woyu ma miin la. Sëñ Tuubaa mi ngi wax ci Muwaahibul Xudduus ne bul noonoo képp koo xam dana wax ci làmmiñam laa ilaaha illallah.
Falaa tuaadu man raaytum faahu.
Yuxriju laa ilaaha, mu ngoog sax, mu ngoog woy waa ngi noonu. Ma defe ne kon ixwaan fi diin mooy ñi ngay bokkal di wax laa ilaaha illallah. Kon képp koo xam ne da ngeen bokk di wax laa ilaaha illallah, kooku sa mbokk la ci diine. Te contrat bi ngay signé booy jébbulu ci kanam sa boroom, di ko seereloo sab sëriñ, bokk na ci da nga topp say waajur gannaaw bu jëfee li ci Alxuraan ak sunna, bokk na ci da nga rafet ci sa waa kër, bokk na ci da nga toppatoo say dëkkandoo, bokk na ci da nga toppatoo sa mbokki diine. Te mbokki diine mooy ñi nga bokkul diine ji. Waaye nga tekke ne du ma bañ kenn ci ñoom, maanaam du ma ko denc luy nuroo ak mbañeel ci sama xol, xeqdu wa alla axira ahadan minhum mimman min haulaay, ci ñii samay waajur, sama ñoñ, samay dëkkandoo ak samay mbokki diine. Kenn ci ñoom du ma denc, du ma ko denc lenn luy nuroo ko mbañeel, lenn luy nuroo ko mbañeel. Mu tekke ne te du ma ko lor ci bakkanam wala ci alalam wala ci diineem wala ci deram. Loolu yaakaar naa ne boo demoon ca xutbatu xajatul wadaa ba yonente ba defoon, bokk na ca lii, nee na képp ku koy def ak nit, sëg islam matut. Nee nag benn jullit amul droit ci lor mbokk jullitam ci bakkanam, muy rey ko, wala ci alalam wala ci deram. Bokk na ci contrat bi taalibe bi signé ci kanam Yàlla di ko seereloo sëriñam, bañ a lor menn mbokkum diineem ci bakkanam wala ci alalam wala ci deram. Muy benn. Ba tey mi ngi ñëw di wax lu am solo loo xam ne sariya da koo rëyal. Xam nga, sëñ Lamine, nit ki mën naa boole di topp Yàlla waaye di ko moy. Loolu nag ku koy def te dëkk ca la yonente bi wax iflaas moo lay dal. Yonente bi nee na nit dana dund fii genn wàllu dundam mu jaamu ko Yàlla, ga ca des mooy ko Yàlla. Nee na bu Yàlla peesee ñaari jëfam, léegi-léegi jëf yu bon yi dañuy ëpp ba lu baaxam dañ koy jël fayee ko ñam ameel ay xàq. Bu ko defee mu desee leen bor, ñu jël seeni bàkkaar xëpp ko ko, wuute ko la mu leen ameel te amul lu mu leen fayee. Nee na ba mujj kooko ñu boole ko ak ay bàkkaaram ba ma wax ko mu wuti sawara. Loolu mooy iflaas, wal iyaasu billaahi. Na ba tey li ko yóbbu nag mooy alkabair, muy bàkkaar yu mag yi. Bokk na ci yi nit ki di signé ci bay muridiya, ki sëgg ci kanam sëriñ bi di ko dénk boppam, di ko seere, maanaam di jébbalul boppam ci Yàlla waaye di ko seereloo sëriñ bi, kooka mi ngi kóllërente ne dana bàyyi bàkkaar yëpp. Wa uahiduhu taala ala tarkil kabairi kulliha. Maa ngi wëllërante ak moom Yàlla ci danaa bàyyi bàkkaar yu mag yëpp. Bàkkaar yi, sëñ Lamine, bàkkaar yi nit kiy def mu koy jural bàkkaar, dañ ko def ñaari xeet. Saxaa'ir muy yu ndaw yi nga xam ne Bu ma la romboon sax nuyu la, njëkk laa nuyu, am na bàkkaar yu ndaw yu may wàcceel. Bu ma doxee ci yoon ba yàgg ma romb xottu biteel bu toj, mu wóor ma ne mën naa lor nit, ma bàyyi sama yitte jàdd jël ko teg ko foo xam ne du fa gaañ kenn, mën na maa wàcceeli bàkkaar. Waaye yu sew yi.
Yu sew yi.
Bàkkaar yu dijj yi nag, sëñ Lamine, dañoo wax ne dara mënu ko wàcceel nit ki lu dul mu beral ko ak njëggalam. Ka ca am àq mu génne ko, muy àq Yàlla moom, muy àq keneen. Loolu rek mooy tàggale nit ak bàkkaar yu mag yi. Loolu moo tax bàkkaar yu ndaw ak bàkkaar yu mag mat di ràññale. Bàkkaar yu mag yi am na téere yu ko lim 70 yu tegal. Waaye Sëñ Tuubaa tënk na ko ci xasida bi ñu doon jàng ci suba, téere bi Munawwirus Sudur, def na ko muy 20.
Muy 20.
Jëlee na ko 70, indi ko muy 20. Boo demee ci benn bunt ci bunt ya, ma nga fa naan kabaa'irul aasina isrina badat amman nuquluhum saxihatun hadat. Maanaam 20 rek la ko fa def. Boo fa demee da nga ci gën a am lu leer. Waaye bàkkaar yu mag yi daal bokk na ci yi nga xam ne kii jébbalu signé na ak Yàlla ci kanam sëriñ bi ne bàkkaar yu mag yëpp dinaa leen bàyyi. Kon bàkkaar yooyu nga xam ne murit bi dogu na ci ne dana leen ba, war na koo xam. Kon war ngaa dellu yow murit bi may déglu, wala yow mi déglu lii ci Munawwirus Sudur, ba xam bàkkaar yi nga war a bàyyi yu mu. Waaw, boo ci demee macha Allah dana la leer. Bàkkaar yi mi ngi noonu. Waaye mu tekke ne wa inni xad raditu ridaan saadiran an qalbi bil intisaabi ila hadihi tariqa al muridiya alsharciya ka wasilatin. Ma ngay doog a ñëw nag ci lu jëm ci tarixa bi. Xam nga da doon laltaay ay mbiram, li ko di wax li ko waral, di wax nag li nga xam ne moom la bëgg ñu xam ko ci mbiram, muy lim bëgg a dogu ci diggante ak boroomam di ko seereloo sëriñ bi. Léegi nag mi ngi doog a ñëw ci li nga xam ne moo ko lii ak sëriñ bi. Nee na man te man nangu naa, nangu goo xam ne ci sama xol la génn, kenn poussé wu ma ci, ci ma askanu ci yoonu murit wi nga xam ne charia rek a ko lal. Ma askanu ca def ko muy sama moyen pour topp Yàlla. Maanaam muy bunt bi may jaare di ca sàkkoo xam-xam, di ca sàkkoo njub, di ca tàggate samay cër ci mbaax. Kon foofu la dugge ci yoon wi. Mu wéy ne danaa jëfe mboolem li nga xam ne ñëw na ci yoon wi, te muy lu may amal ngërëmul Yàlla ak xam Yàlla. Nangu naa it jëmm jii ma toog, nangu naa mu nekk sama guide spirituel, nga xam ne dama koy ameel worma ju mat sëkk ci ak déglu ay waxam ak i ndigalam ak i tereem, waaye ci ak topp. Te it du ma ko du wax dara ma di ci teg baat wala may woyofal ay waxam. Waaye nag loolu maa ngi koy def feeg maa ngi koy gis mu teg ay tànkam fa ko yonente bi tegoon, feeg maa ngi koy gis muy topp alxuraan di dundal sunna. Lii ma dogu, lii ma fas yéene, danaa ko def ci moom. Loolu nag boo ko waxee ak boo ko waxee wax nga safaan ba. Sëñ Tuubaa wax na ko ba taay, àndub ñetti ànd, nee na ànd ñett la: ñaar ñuy xool ak kenn kuy jiite kuy xool jiite ku xoolut, ak kuy xool ku jiite ku xoolut. Maanaam njàccaar lu ànd ak gumba, njàccaar la jiite, ñaar ñu ànd gumba ga jiite, ak ñaar ñu gumba. Ñaar ñu gumba, ku ci nekk wax na fa muy mujj. Nee na ki jiitu bu fekkee mooy njàccaar te xam yoon wa, ka ca topp nangu ko topp, nee na séenum ànd ci alhamdulilah lay mujj, ndax la Yàlla lay santaane lay def, moom la koy sant. Waaye ki bu fekkee ki jiitu silmaxa la, ki ci topp di njàccaar, njàccaar lu mu ko rus rus da koy topp rek, waaye bu ne yomb ci mpax mu daal di wàññi ko.
Waaw, ndax moom ma ngay gis.
Ma ngay gis. Waaye ñaar ñu gumba nag la wax ne seenu ànd moom fa muy mujj moom ku ne xam na ko.
Ku ne xam na ko.
Tëñëx tëñëx yi rek ba ne duyu ci paxam sawara. Kon boo ko waxee ak boo ko waxut, ki ñu war a topp mooy kii topp Yàlla. Sëñ Lamine, kii toppul Yàlla waree su koo topp.
Dëgg la.
Loolu am na feneen fu ko sëñ Tuubaa wax. Am na ko ko laajoon ca xeetu sëriñ ya. Da ko waxoon ne ko waaw, ku amub sëriñ dem ba gis sëriñ bu la gën a doy, nooy def? Da nga fay bàyyi bu njëkk ñëw ci mujj bi. Wala ku amub sëriñ dem ba gisatoo sëriñ boobu la, wala la nga fa doon wut amatu fa. Lu mel ni nekk nga fenn, ka fa nekkoon jóge fa, keneen wuutu ko, nga topp ci moom, te yoon wa kay tegoon kii tegewu ci. Da koo xamaloon ne ko kóllëre gu Yàlla tax Dee su ko fecc. Lu mel noonu kum dal, da ngay continuer di sàmm kóllëre gi, waaye la nga doon wut te amatu fa, te mënoo koo ñàkk, nga wuti ko feneen.
Nga wuti ko feneen.
Loolu mooy diine.
Mooy diine.
Loolu mooy diine. Li ci des lépp nag aada la, boo ko waxee ak boo ko waxut.
Wér na.
Aada nag dañ koy natt ci diine. Bu ñu dëppoo, fi lay xam du sukkur. Bu fekkee dëppoo ñu nag, dañ fay bàyyi aada dem ci diine.
Dem ci diine.
Waaw, kon loolu yooyu bu ko laajoon, am na ci ay barab yu bari ci ak dundam, ci ay njàngaleem ba ca tomb ya, yoo xam ne lii maanaa yi lay leeral. Waaw, maanaa yi lay leeral. Kon daal feek moom ki ñu teg ci kanam, feek ki ñu topp mi ngi nangoo tënku ci njub. Njub mooy alxuraan ak sunna. Nee na danaa topp ci moom, di ko déglu, mu may digal may def, mu may tere may bàyyi, ma di ko roy. Te du wax ma teg ki baat, du ma ko linkaar, du ma ko diingat, tey du ma doy dal ay waxam. Waaye maa daama aamilan bil kitaab wa sunna. Te it mu teg kene gannaaw bu mu limee yi yëpp, teg kene te man maa ngi la koy seereloo yow Yàlla. Wa inni ushiduka ya Allah, maa ngi la koy seereloo yow Yàlla, te maa ngi koy seereloo sa ndaw yi nga tànn ñu doy la, nga yónni leen ci sa jaam ñi, muy anbiyaa ya ak rusulu ya. Maa ngi koy seereloo it sa malaaka yi nga doxale sa diggante ak ñi ngay yebal ci ñoom. Lan laay seere? Ne benn buur amul bu yeyoo jaamu, jaamu ko di jëriñ, bañ ko jaamu di lor, bu dul Yàlla. Seydina Muhammad it yaa ko doyloo yónni ko. Lu mu wax yaa ko wax. Ya muy def ya ci ëpp dañ ko caa war a roy. Loolu mooy xaylale bi nga xam ne moom la ko tëjee, dañ koy wax ñetti yoon. Kon ci tënk, jébbalu sëñ Lamin lu rëy la. Lu rëy la ma sa doon, te ba léegi lu rëy la. Waaye daa mel ni dañ ko tënk léegi rek ci ay baat yu ndaw. Léegi-léegi sax boo ñëwee di jébbalu ci ku mel ni sëñ Mbàkke Dem, mën nga faa fekk benn waay boo xam ne ab waxkat la bu mu tekkee wetam rek, koo xam ne xamul dara ci diine. Mool naan waxal nangam, waxal nangam, waxal nangam. Te loolu diggante jébbalu ya ca war a leer, yañ ca war a jàngale, yañ ca war a fàttali, ku géejuwul ci diine sa yoon nekku ci. Amoo ci benn kàddu.
Wér la.
Kii jébbalu lañ war a dugal ci boppam, lañ ko war a leeral. Mën a wax kese laaju ko. Dafa laaj mën a wax, waaye dafa laaj xam la ngay wax.
Xam la ngay wax, macha Allah.
Kon loolu loo wax nag ñu tudde ko tooñ ak yàq. Waaye Yàlla mi tiim da nga xam dara ump ko. Xam na ne man jamono ji may wax lii, sama xel nekkul ci kenn. Li ma bëgg it te di ko bàyyi xel mooy vidéo bi bu fekkee gudd na fan, mën nañ ko teg sama gannaaw. Kon rus naa ci wax lu ma gëmut. Lu ma gëm rek laa ciy wax. Kon lii mooy albayatul muridiya. Dama bëgg tàmbalee ci man ak yow ak képp koo xam ne fàttaliku nga ne lii amoon na, boo ko xamee nga di ci dellu léeg-léeg, ndax jamono ji laaj na lu nuy fàttali suñu bopp. Waaye bu fekkee koo xam ne mësu koo dégg, na fexe ba dellu ci bu baax, jàng ko, jàngaat ko. Jébbalu du lu woyof. Jébbalu duy caaxaan ci kii jébbalu, duy caaxaan ca kañ jébbalu, ndax kóllëre la goo xam ne Yàlla moo dox seen diggante. Lu ñu war a fonk la, lu ñu war a bàyyi xel la. Tey du lu woyof ci kenn ci ñoom. Képp ku ko def muy lu neex, képp ku ko def muy nguur, xamoo ko, ndax lépp Yàlla la te dara woyofu ci. Ndax loo wax seereloo ko Yàlla, xam nga ne xeetu waat la. Te wax na ci njëlbéen ga: uahidullaha ahadan laa yanfasimu. Wax na ci mujj gi ne ushidu ko ya Allah wa ushidu ambiyaaka wa rusulaka wa malaikataka. Kon looy wax di ko seereloo Yàlla, looy wax di ko déggloo Yàlla, bëgg mu jàpp na yaa ko wax, mu laaj la ko bu ëllëgee. Loolu war nga ko def muy loo dëkkal saw làmmiñ, muy loo dëkkal say gët. Kon bay'a muridiya mi ngi nii. Ah, dëgg la, bu fekkee jullit bi kii ñëw jébbalu na ne dama laa bëgg a jébbal, damaa bëgg a jébbalu, ñu ne ko waxal jébbal naa la saa bopp àddina ak àllaaxira. Mu wax ko, loo ma digal danaa ko def, loo ma tere danaa ko bàyyi. Loolu jébbalu la dëgg, jébbalu la dëgg-dëgg. Waaye nag ay wax la yoo xam ne ay jëf da caa war a topp. Bu ñu yemee ci wax ji, ka jébbalu def na lu mu xamut, kañ jébbal tam nangu na lu mu xamut. Kon ay wax la ju ay jëf war a tege.
Wér la.
Ay wax la ju ay jëf war a tege. Waaw, lii nag mooy li nu ci li ci sunu teewu xel jox te ñeme koo wax.
Am na ci yu bari ay déggin yoo xam ne jërul yegg, ndax xel moo koy yeggale. Waaye lii daal nekk na loo xam ne bëggoon nañu ko fàttali suñu bopp te di ko fàttali ñëpp. Kon foofu la ñuy tënk suñu wax, sëñ Lamine. Tey ñaan ci Yàlla mu yombalal nu ko ba nu mën koo dégg, mën koo jëfe.
Amiin.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf, jërëjëf Sëriñ Mbacke Mouhamad Deme. Mbokk yi nga xam ne yéen a ngi ñu doon bàyyi xel ci biir réew mi ak bitim réew, bépp murit boo xam ne nii sukk nga jébbalu, jàppal ne lii contrat la boo xam ne nii moom nga signé woon ci jamono ji ngay jébbalu ak sa borom ci kanamu ka nga jébbalu. Kon Sëriñ Mbàkke leeral na ko, jërul di guddalaat. Contrat la boo xam ne nii muridullaahi la ñu wax. Murid bi mooy ki namm, Allahu mooy ki ngay signal contrat bi. Li nga signé contrat bi mooy lii mu fi jàng. Sëriñ Touba moo ko bind ci loxoom jox ko murid yi. Mu mel ne tey jii kon jaadu woon na képp kuy jébbalu, bala ngaa jébbalu ñu jox leen ne la liir ko ba noppi, tekkil la ko. Lii nga xam ne nii moom lañ liir fii mooy li nga signé. Bu la doyee nga dem jébbalu dip murid. Boo xam ne nii ne mënoo cee tënku, kon nga dem seeti, waaye lii mooy contrat bi. Kon mbokk yépp nañ ko bokk xam. Te sëriñ bi nga xam ne nii, sëriñ Mbàkke mu nga xam ne mi ngi ko doon leeral tam, ñi ngi koy delluwaat di ko ñaanalaat suñu borom subhaanahu wa taala gën a guddal aw fanam, yokk xam-xamam, may ko barke bu rëy bu ñëpp xaj ci barke Sëriñ Touba, te may ko njub, ndax ak njub dong la soxla, soxlawul la neen, ak njub dong la soxla, ndax ak njub mooy lépp. Waaw, Yàlla na ko suñu borom defal. Ñi ñaan mbokki auditeurs yépp yi ñuy déglu itam, ñuy saa yu ñu liiree vidéo bi rek ñu dellu ñaanal ko. Waaw, ndax loolu mooy li nga xam ne nii moom dong la soxla ci lii. Waaw, li leen dig daje ba beneen yoon incha allahu, di leen ñaanal màggaluk jàmm, ngeen ñëw ci jàmm, dem ci jàmm, ci barkeb Serigne Touba. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamina, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.